Maaleykum mbokku Sénégal, tey nag ñu ngi fii ci Bargny. Ah, tey jii nag Momo Dieng mooy organiser quatrième édition Élan de solidarité. Tey nii nag ñu ngi ñëw ci biir jàkk ji. Momo, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, vraiment di kontaan lool ci seen teewaay aussi. Bii nag nekk Élan de solidarité, nekk quatrième édition. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi Seydina Mohamed biñ ko teewee. Waaw, fekke ko ak jàmm ak fans yi nga xamante ne chaque année ñoom ñoo koy organiser. Xam nga mu nekk nag lu ma rafetlu lu rëy aussi tamit. Lii dafa neex tamit. Gis nga jot nañu dem ci ay jàkk yu bari. Fii nag fi ñu yëg si nii dafa nekk jàkk joo xam ne cosaan la, Bargny Géej, jàkk Ngunu moo nekk nii. Ah, ñu ñëw nag fekk fi sunu kilifa yu baax yi nga xamante ne vraiment ñoo ñuy ñaanal, ñooy sunuy sàmm, vraiment di ay kilifa yu baax a baax a baax. Ma bëgg rek ngeen ñëw, xam nga, ñu nuyu leen, waxtaan ak ñoom.
Salaamaaleykum.
Ah, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E jotaay bi nag ñu ngi koy rafetlu, di si di ñaan Yàlla Momo Dieng mi nga xamante ne doom yi Bargny la, fi mu bëgg yegg yal na ko fi Yàlla yeggale. Lii ñu def ni yal na ko Yàlla def mu nekk ay xéewal àdduna ak yu àllaaxira. Yàlla sàmm ko sa aar ko, defal ko jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom tamit, yal na Yàlla suturaal, Yàlla ànd bi gën a yàgg, yal na ko Yàlla ritaxal. Ni ñaan Yàlla weeru koor ñu tamit ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim yi, ñu ko yal na ko génnee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, lépp lu si waay jàmm yal na ko Yàlla nangu, lépp lu Yàlla baalu yal na ko Yàlla baal, lépp lu si waay jéggalu tamit yal na ko Yàlla jéggal. E loolu nag la ngeen doon sànq, xam naa nag imam bi moom dafa nekkul. Waaw, waaye nag ñun ñu fi nekk tamit nu wax rek place imam. Waaw, di ñaan Yàlla yal na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal nu tawfiq ak taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Salaamaaleykum. Mën jël fii moom ñun sama yaay mën naa ne ndal daal fii la nekkoon, kër yaa Sidi Fall. Waaw, mu ngi noonu. Kon jot nañoo fosi fii tuuti, xam nañ fi dara. Waaw, mu ngi noonu. Ñu ñëwoon fi nag andil leen ay ndogu, di sàkku ñaan bu baax ci yéen, di leen ñaanal it Yàlla guddal seen fan lool ànd ak wér. Waaw, di ñaan tamit Yàlla def jàmm ci Bargny yëpp. Waaw, def ko ci alentour bi yëpp, quartier yëpp. Waaw, ñu man loolu laay ñaan saa su nekk te loolu laay prôné. Te it fi ma nekk, bon, am na yu fi jot a xew daanaka fan yi weesu ci ginnaaw, mu nekk lu ñuy naqarlu, te nag ñu ngi ci def lu ñu mën di ci béy suñuy jéego, ndax Bargny rek la ñu am. Moo tax tamit nag ñu amoon tànk ñëw fi andil leen rek seeni xéewal ak yooyu. Waaw, ak yooyu. Waaw, mu ngi noonu daal, loolu daal moo ñu taxoon a jóg. Waaw, moo ñu taxoon a jóg.
Dafay def loo xamee ne waa dëkk ba dina ko naw, ndax lii lu ñu naw la, parce que Bargny ñëpp bokk. Bargny ñëpp bokk, amul kii amul kële, ñëpp ay mbokk lañu. Ba tax na bu ñu tojlee, nit ku ne war nga ñëw sa mbokk nag mas. Te wax ngeen dëgg, noonu la, ndax Bargny ñoom ñëpp ñoo bokk. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, comme ñëw ngeen ci nii di andi ndogu ci baalu waale ci li xamee ne moo xew si Njaañ ak Njaga Sàmb, kontaan nañ ci lool. Ñun nag suñu kudd jàmm la ràcc.
Ñun Njaga Sàmba ak Njaañe benn rek la, ñoo bokk ndey. Ndax man sama waa kër ñu nga juddoo Njaga Sàmba, seen yaay nga Njaga Sàmba, seen nijaay ñu nga Njaga Sàmba, ñii tamit noonu. Ba tax na doon leen gërëm, li ngeen def lu baax lu am solo la. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf.
Di ko def nekk xale. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yërmande wàcc si moom. Nekkoon ku baax, nekkoon nitu ñëpp, nekkoon ko xamante ni dafa fonkoon Bargny. Ba tax na si loolu ñu aussi nga ñëw jël relève bi, ñu am mbégte si yow, bien que du ñu dem foofu ngay dem, mais nag ñu ngi am kontaan ak mbégte si dégg bi xamante ni mënoo ñu ngi la koy dégg si sa performance yi xamante ni moom ngay def. Ah, ñu ngi la ñaan Yàlla sa performance yow gën a yëg, gën a jëm kanam, gën a yokk bu baax a baax. Waaw, Bargny yëpp vraiment kontaan nañu si yow. Ah, moo tax mbooloo mi topp si yow nii, xam na am nañu mbégte vraiment, ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. Li nga wax nag, yaakaar naa ne li ko chef de quartier yi wax mën na si def lu ëpp li muy wax. Vraiment am nañu si mbégte trop. Li mu wax rek moom aussi moom lu ñuy wax. Waaw, moo di quartier yi xam ne benn quartier la, du ñaari quartier. Ndiaga Samba Ndiagne benn quartier du ñaari quartier, ay cousin ak cousine la. Donc je crois que seetaane moom bu xesee ba am seetaane rek la. Nit ñi dañoo war a comprendre loolu, ñu xam ne ñoom mag ñi du ñu def loolu, mais xale yi. Et j'aimerais man sama dama part personnel, j'aimerais que par exemple mu am benn comité boo xamante ni de deux parties, di ñaari côté quartier yi, ñu àndandoo ñoom seen bopp, ñu ay xale, ñu jéem a dox loolu.
Incha Allah.
Et ça, je crois que loolu moo ëpp importance.
Te man maa ngi ci dox ay affaires yoo xamante ne incha Allah bu sottee moom, bu soobee Yàlla dina di li mu bëgg mu li ngeen bëgg mu mel ko dina mel noonu incha Allah. Waaw, bu soobee Yàlla.
Taal leen seen loxo.
Waaye ngi dellu waaw jàmm yow ñoo far.
Ah, demal, demal, demal.
Ah, d'accord, bon.
Yàlla yokk xéwal.
Ba dëkkal Bargny waay baax.
Bu soobee Yàlla.
Billahi, boo dëkkee Bargny gën.
Dinaa gën a dëkk.
Yow mënu ma laa xam Bargny sax, yow xam nga Bargny. Kon dëkkal Bargny quoi.
Gën a dëkk rek.
Booy dëkkal Bargny de, boo dëkkee Bargny booy, billahi doo ko rëccu. Non, doo dëkk Bargny. Billahi wallahi taala.
Man de fii laa
Maanaam xam naa ne fi la dëkk quoi, mais dëkk Bargny bi.
Jël nuyoo ba pare. Xam nañu ko waaw. Mu am ko waa ko xamul waaye ñun xam nañu ko.
Sa baay di way way yaa xam ne dara daw. Yàlla xam na la. Xam nga man dama woor te mag laa, waaye yaa baax baay, yaa baax baay. Ba tax na ma sa baay jàlloon, Yàlla naa ko rombo.
Allahumma amin, amin.
Billahi doom, sa baay fi mu jaar Yàlla naa fa romb, Yàlla naa ko rombo. Looloo tax nag moom ma oo la, ma ñëw ma gis la.
Ndeysaan, ah, kontaan naa.
Sa baay siiw na ni puun.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bon nag ñun mosuma naa jaanoo aw man ma laa gis rek si télé bi.
Billaay.
Ñu naan maam wala kii.
Billaay, ndeysaan.
Beneen ma ne nag an ni an parce que sa baay bi mooy ma ne waaw. Groupe bi am na, xam nga moom daa am na seetlu. Ma ne ko beneen ñoom laa Yàlla ñu koy ba xam leew.
Waaw.
Te itam lu baax rek ngeen di dox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag Yàlla na leen ko Yàlla fay.
Allahumma amin.
Waay waay doom, Yàlla na Yàlla nit la ba nu leer ndañ.
Allahumma amin, allahumma amin.
Léegi bàyyi goñ defal ñaan, defal ñu ñaan.
لا بما سوى كرسي السماوات والأرض. اللهم إنا أسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وتوبة قبل الممات ونجاة من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة.
Te man loolu laay wër. Yi man yéen laay wër.
Yàlla baax na, yàlla yàlla jàppale rek.
Ça va. Waaw, mais mami. Mais ci loolu. Namm naa la. Yow daa mel ni wóoroo de.
Koor ak Bargny dafa diis. Aw jaaw. Mais fi laa ko
Yàlla nga yokk ci barke Maam Seydi, barke Roowalaay Isaa mu tedd mi. Yàlla nga yokk di nga bëgg a Bargny, yàlla nga yokk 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 yëpp ci barke Roowalaay Isaa mu tedd mi. Ñun ñëpp nu xaj si. Yàlla defal la jàmm doom, may la fan bu gudd ak say fan rek ñoo nekk fii nag. Fii yëpp moom grâce. Waaw, ba doon wote tey.
Waaw.
Yaa jël coupe bi. Ñun ñëpp yow lañu àndal.
Jërëjëf. Jërëjëf yaa
Fii ci Sénégal TV tey ñu gis ni Momo Dieng di doomu Bargny di organiser quatrième édition Élan de solidarité. Papa, noo gisee loolu en tant que doomu Bargny?
Ah, loolu moom dañ koy rafetlu parce que Momo sama doom la, suma xaritu doom la. Loolu Bargny gépp war nañu mën a génne wax fa dëgg yàlla jàpp ci, xam ne doomu Bargny lépp loo xamee ne sumb na ko rek, ñëpp war nañ cee mën a jàpp. Suma xaritu doom la, man maay Papi Coens, waaye yaakaar naa ne Momo day ñëw ba kër ga di ziar CV Coens, te ku nekk yor na drapeau bu Bargny. Ñu ngi leen di ñaanal daal, yàlla na leen yàlla defal lépp lu ñu sumb, yàlla nañ ci génn si kàttanu yàlla.
Amiin papa. My Sénégal TV. Bargny Quench, loo gisee acte bi nga xam te ne Momo Dieng mu ngi koy organiser fii ci Bargny?
Waaw, lu rafet la nag. Maa ngi nuyu mbokki Bargny yëpp, di siyaar ñëpp, di ko wax Momo Bargny mu ngi noonu say loxo. Comprendre nga na doxal, parce que tey ji ngay gis nii li muy def nii yombul. Comprendre nga, chaque jour mooy li ma ko doon wax commencement, moom laa koy wax au début à la fin, bu mu gis boppam, parce que si la juddoo, parce que koo xam ne Ndiouga Dieng mooy sa pap, yow déggoo li ma la amatoo looy prouvé, ndax li nga war a prouvé yëpp sa pap prouvé na la ko. Comprendre nga, kon day ñëw rek tegu si yoon bi. Waaw, ñee nag bu lay xaala yoon doom yi moo tax. Kon yaakaar naa papam xaalal na ko yoon bi bu mu leer. Kon li mooy ñu ñaanal ko, yal na ko yàlla lafal cat, yàlla musal ko seytaane làmmañ, musal ko si PM noonu. Momo daal Bargny ñu ngi sa gannaaw. Comprendre nga, boo jëlee sa alal nag di ko delloowaat doomu Bargny, surtout fa nga koy defee sa route nationale ba, dama koy gën a rafetlu, ndax foofu la dog di fekk doomu aadama yi nga xam ne si yoon lañ nekk. Kon loolu dama koy rafetlu rek. Kii aw ma dara lu ma koy wax lu dul ko doxalal, man maay sa gannaaw. Comprendre nga, déplacement bi sax mooy loolu. Man daal en tout cas maa ngi si gannaaw, dara mënul tax ma arrière. Na ma jàppee woon démb ba barke dimba tey la raw.
Merci.
Mais jeg doo may si café gi ah. Café gi. Saf na suukar, yow yaa ko ñam.
Am na jar, am na lépp.
Yow yaa ko ñam.
Am na xorom polle.
Dafa baax wàccee comme du artiste da nga koy gis muy dox si mbedd bi. Xam nga am na artiste yoo xam ne soo leen gisee sax dañ lay jéem a di la kii wala moom, même moom melul noonu. Macha allah, dafa wàccee boppam. Boo ko fekkee si mi des fois bay romb ay xale sax di football ak xale yi. Yàlla na ko yàlla defal jàmm daal.
Amin amin. Ñu gis ni Ñu gis ni bii mooy quatrième édition mi organisé ndogu.
si kanam a kanam.
Soxna si, loolu noo ko gisee?
Kontaan si moom rek. Xam nga mënoon na nekk si leneen, mais xoolal li mu def nii. Xam nga lii raar na. Est-ce que gis ngeen artiste bu wàcc si tali bi di def di joxe ndogu? Mais xam nga lii dafa raar. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal si kaw ci kanam, ñun waa Bargny ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal.
Kon waa Bargny ci My Sénégal TV, ñu ngi ba léegi bii Bargny di séddale ndogu yi. Ñu ngi taxawal nag benn saoudien. Ah, sëñ bi, noo def?
Ça va, alhamdulilah. May Sénégal TV, ça va, le saoudien noir.
Tur bi? Ah, le saoudien noir. Ñu gis ni tey da ngaa ñëw participer ci événement bi Momo Dieng organisé, muy quatrième édition Élan de la solidarité.
Momo Dieng dañu ngir jàppale ko ndax suñu xarit la, di suñu rakk, di nekk nit ku baax koo xam ne ku jar a jàppale aussi, ndax moom lépp lu mu am Bargny la koy indi. Moom amul feneen fu dul Bargny. Dañ koy jàpp, dañ fee ñëwoon nag ngir jàpp ci bésam bi.
Ndax xam nga ku ne xam na weeru koor day xat, day metti, nit ñi war a ndogg jeex affaire yoon, mu ñëw def social bu rëy, génn xaalis bu bari ngir dimbali ñan doomu Bargny. Bon, dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu gis ni nag bii mooy quatrième édition Momo Dieng di wàcc ci tali bi di joxe ndogu, parce que artistes yi en général weeru koor ñoom moom dañuy tëju, mais Momo Dieng dafa génn wàcc sur le terrain di joxe ndogu.
Xam nga loolu lépp boo gisee rek mbaax ak oyof moo tax. Tey ji mënoon a def nit ñëpp def, artiste bi ne toog sa kër yor sa xaalis tool ko sa bopp, mais deful loolu. Dafa ñëw génn xaalisam dox si tali bi dimbali ñan waa Bargny, dimbali ñan réew mi, ndax ñi muy jox ndog am na ñoom ne xamu leen. Ab ndax oto yi dañuy romb rek moom muy jël di joxe. Bon, du ñu def lu ko du di ko sant di ko gërëm, ndax sant ak ngërëm ñeel na ko, ndax àdduna lépp teranga li ma naan terangay bëtay xool, waaye terangay nopp mooy dégg. Momo Dieng nag kenn du moom, dañ koy ñaanal nag fi ñuy dégg ñi artistes yu mag a mag, Yàlla def ñu dégg ko fa bu soobee Yàlla ak yonent bi. Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup. Ah ok, ñoo ngi toujours en direct ci My Sénégal TV, ñu ngi jàkkaarloog Pathé. Pathé, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Pathé, yow lan nga ci Momo Dieng?
Momo sama doomu nijaay la.
Ah, sa doomu nijaay la.
Oui, sama doomu nijaay la.
Ñu gis ni bii mooy quatrième édition Momo di organiser ndogu fii ci Bargny, ñi mu wàcc ci terrain bi di séddale ndogu, ñu gis sa participation ci mbir.
Waaw, man Momo man maa ko yar, man ak Alpha ñun ñoo ko yar fii ci kër gi. Mu nekk xale vraiment, nekk xale bu ambitieux, nekk xale boo xamante ne dafa yàgg bëgg di daje ak nit ñi, dafa yàgg bëgg di partager ak nit ñi, dafa yàgg bëgg aussi di bégal nit ñi. Donc loolu nga xamante ne moom la doon mébét ci xaleem, tey bi mu màggee Yàlla nattoo na ko loolu, parce que liñ naan peut-être kéwal du tëb doom jëbët, te lu juddoo ci tàgg bu naawul foog mu jaaxal ay bokkam. Alors Alaaji Njuga rek moo la jur, doy na ndaanaan. Donc kon Momo tey bu fekkee ne Yàlla dafa dogal mu def benn mbir, maanaam cassette bi génn, àdduna bépp apprécier que, plus particulièrement fii mu dëkk waa Bargny, mu ne kon léegi amatuma droit weeru koor di jot te du ma dajale nit ñi, li ma am as néew ma bokk ko ak ñoom, parce que mbéy ci say oom. Est-ce que yaa ngi dégg wax bi? Bargny laa juddoo, Bargny laa am, Bargny mooy sama fief. Kon donc lépp loo xamante ne dama ko am rek war naa ko mën a bokk ak waa Bargny. Vraiment muy affaire bu rafet aussi.
Ci My Sénégal TV ñu ngi taxaw ak Kiné Dieng, moom nee na si fans club Momo Dieng yi la bokk. Kiné, nuyu nañ.
Waaw, fay naa leen.
Kiné, tey ñu ñëw Bargny gis Momo Dieng organiser élan de solidarité boo xamante ne day joxe ndogu, wàccee moom ci jëmmi boppam sur le terrain jox nit ñi ndogu.
Waaw, Momo gis nga ñun mënuma wax wante tey dinaa jéem, parce que Momo sama papa la. Ñuy gërëm tamit waa Bargny parce que ñun mënuñu leen a fay. Momo ndogu yi moom bii mooy 4 ans ñu di ko def, te saa yoo bu ko defee ni ngay may macha Allah, parce que Momo bëgg na Bargny, waa Bargny lay sagoo. Ah, Bargny tamit ñoom bëgg nañ Momo, mënuñu kaa fay. Ñun amuñu ku dul Momo, ñun Momo mooy suñu Youssou Ndour tey, barke Serigne Babacar. Dañ koy ñaanal sa kaw sa kanam rek. Bu déwénee moom di ngeen gis soo leen masta gis, ndax ñun ñu ngi si ginnaaw Momo rek, ñun ñu ngi si, ñun ñooy guney Momo, ñun nekk si guney Momo. Ah, neex na.
Mais gis nañ ni ñëpp ñoo ngi toujours en direct ci My Sénégal TV, ñu ngi taxaw ak Diop di magu Momo Dieng. Ah Diop, nuyu nañ.
Maa ngi leen di fay.
Diop, Momo di def ndogu, bii mooy quatrième édition muy organiser élan de solidarité fii ci Bargny, mu nekk doomu Bargny. Momo, sa participation lañ bëggoon xam.
Waaw, suñu participation mooy comme ni ñu koy defee chaque année, comme ni nga ko waxee léegi, mooy quatrième édition bu ñuy def. Chaque année dañ leen tànn benn jour boo xam ne ci koor gi dañ ñëw communier ak waa Bargny, séddale ak ñoom ay ndogo, seeti suñu kilifa yi fi ne yëpp, ñi fi amoon problème ñu dem seeti leen. En général ñun dañ koy jàppale ci yëpp, muy fans club beeg staff bi muy liggéey ak ñëpp. Ku ci ne da ngay joxe sa participation, mais nag li ci ëpp lu muy ku koy joxe mooy Momo. Moom souvent di day préserver lu muy denc pour bu koor ñëwee. Loolu dafa bokk ci bilan am, chaque année daf koy def, te chaque année daf koy def ak waa Bargny ñëpp dañuy génne. Yéen a gisal seen bopp ni dëgg bi mel. Tey dafa mel ni newuñu ci koor, fête la quoi, ñëppay génne, parce que Momo waa Bargny ñoo ko bëggal seen bopp. Ba pare nag moom mu bëgg Bargny, safoo Bargny, ba pare nangu it ne waa Bargny la, te loolu c'est très important. Moo tax ñoom dañ koy delloo njukkal à chaque fois.
Mais ñu gis ni fans club bi génn, ñu gis waa Bargny génn, maire yi génn, xale yi kenn desul. Gars yi di ko seedeel seedeel bu rafet, macha Allah, bu muy organiser à chaque fois ñu ne nii lay mel, Momo teggiwul tànkam benn yoon.
Non, mais loolu nag dama koy delloowaat waa Bargny, ñoom ñoo baax rek, parce que ñoo téye seen doom, xam ne seen doom la.
Pare seen produit la. Pare nag moom it mu nangu ne produit Bargny la, parce que Bargny mënuñu am lu ko ëpp, mënuñu am lu ko sut. Ñun ñëpp fii lañ juddoo, ah, ci dëkk bii ñu ne nii fii lañ juddoo, te fii lañu lépp fekk, fii lañ màggee baax, fii la ñuy fekk. Te yaakaar naa buñ génnee àddina sax fii la ñuy delluwaat. Kon donc xam nga amuñu foofu Bargny. Waa Bargny nag macha Allah téye ko téye bu rafet, moom it macha Allah muy góorgóorlu tamit. Liñ naan fasu mën a fasu gañaa moo neex moom, macha Allah muy guerrier moom it, macha Allah di liggéeykat nag teg ci.
Ñu ngi leen remercier bu baax. My Sénégal TV kontaan nañ torop ci ñëw bi ñëw fii, di leen remercier.
Mais Sénégal kontaan ci seen ñëw Bargny, foog naa doo leen mer parce que Bargny neex na ba pare, teraanga la ñu mën nag, xaar leen ba ñam ci.
Ok, waaw. En direct ci My Sénégal TV, ñu ngi taxaw ak Serigne Tamsir. Ñu ne fu Momo Dieng taxaw rek, boo geesoo di nga ko seen. Serigne Tamsir, nuyu nañ.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Serigne Tamsir, bi mooy quatrième.
C'est vrai, bii mooy quatrième fois mu koy organiser fii ci Bargny. Wax dëgg Yàlla, li muy def ni mbir lu baax la. Dem ba mobiliser, nga dem def lépp li ngay def, nga indi ko fii ci Bargny, woo ñëpp, dem dox, dem ci jàkk yi, dem ci kilifa diine yeeg ñëpp ñaanal la loolu. Donc li mu def mbir lu baax la. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ba li mu bëgg moo ko xam, Yàlla yóbbu ko foofu mu am li mu bëgg. Mais nit ku baax la, sama xarit la, sama rakk la, sama lépp la. Te wax dëgg Yàlla loolu laa ko seedal. Te en plus li mu def li moom lu rëy la, te dama kontaan ci loolu trop, ndax bu koy def woo ma wax ma ko, dama cee kontaan, bàyyi sama lépp ñëw. Gisoo tey solo ma sax li nga gis nga li ma def nii laa def ñëw, ma ne ko donc foog ma ñëw participer, ñëw toog wax, te vraiment dama cee kontaan ci li mu def. Donc da ko ñaanal aussi mu def ko ay ati at, ay ati at, di ko ñaanal ba ay njaboot dem ba mu am ay njaboot ba ñu ko koy defal, ndaxte lii lu rëy la te baax franchement. Donc loolu moom lu baax la, neex na.
Ñu gis ne waa Bargny kenn desul, fans club bi ñëw nañ, maire yi, xale yi, mag ñi, ndaw yi, ñoom ñëpp génn nañ wuy si Momo Dieng ci élan de solidarité bii nii muy def nii.
Oui, c'est vrai, ñoom ñëpp génn nañ, ndax tey moom gis nga dañoo kontaan sax, ndax foo génn rek affaire day fees dell. Bu ñu wàccee génn sax mënuñ sax dox ndax fees. Te donc loolu noonu vraiment mbir la boo xamante ne ni man ko dama cee kontaan ba nga xam ne sax xaw ma lu may wax franchement. Te loolu dafa neex, dañ koy ñaanal rek mu jëm kanam.
Amin amin, merci beaucoup monsieur. Ah, ñu ngi lay jaajëfal Tamsir bu baax a baax a baax. Ñoo ngi fii en direct ci My Sénégal TV, te ñu ngi fii Bargny, Momo Dieng di organiser élan de solidarité bi di quatrième édition am. Soxna si, noo gisee loolu? Nuyu naa la ba pare.
Waaw, fay naa la bu baax.
Noo gisee li Momo di organiser chaque année?
Waaw, xanaa kontaan ci rek, ndax bii mooy quatrième édition ñu di ko def. Ñun ñooy fans club Momo Dieng. Ba pare mu doon sama doomu ndijaay Njuga Dieng ak sama yaay Penda Dieng bokk ndey ak baay. Kon ñuy jàppale Momo nag, kon jàppale wuñu ko, suñu bopp la ñuy jàppale. Momo di xale bu baax, xale bu yaru, bëgg Bargny nag, bëgg fi mu dëkk. Boo gisee lii tey nga xam ne Momo bëgg na Bargny, bëgg na fi mu dëkk. Di ko ñaanal rek Yàlla lii mu jëm ca kanam, di ko waaw, di ko lii ay ati ati at, waaw. Te yéen it Yàlla ñu fekk ko ay ati at, waaw, dama kontaan.
Merci. Fii ci My Sénégal TV, ñu ngi fii ci biir Bargny, ah, ñu ngi taxaw ak président, mooy président wu fans club bu Momo Dieng.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Ñu gis ni Momo chaque année mi nga organiser ndogu fii ci Bargny, te Momo nekk doomu Bargny, wàcc sur le terrain, jël ndog di ko jox nit ñi. Noo gisee loolu?
Waaw, di ko rafetlu rek, parce que nit ki amoo lu dul sa dëkk, te tey Momo bu defee lii da kaa war. Je pense que nag am nga affaire yi Bargny gépp génne nañ, xam nga, jàppale Momo, wane nañ ni tey jii Momo Bargny la am. Kon donc tey bu defee lii, dañ koy ñaanal Yàlla rek, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, di waxee na ci turu fan si club bi, parce que boo gisee lu mel nii dama naan fan si club bi ñoo créé lii lépp. Kon donc tey ñoom ñu ngi def taxawaay bu am intérêt, ñu ngi def taxawaay bu am solo, xam nga, ci Momo. Kon donc di leen gën a ñaax rek, di gën a ñaax population Bargny ñu génne jàppale Momo, xam ni Momo seen doom la, xam ni Momo Bargny la am, xam nga. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, nit ki liñ naan doo lay jën ndox, Momo ñun ñooy dooleem, ñun ñoo ko war a jàppale, waaw.
D'accord président, remercier nañ la bu baax. Ah, merci beaucoup. Ñu ngi toog ak Mbaye Baye Ndiaga Faye, muy nijaay ci Momo Dieng. Nuyu nañ la, Pape.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Télé bi nga xamante ne fa tabarkal May Sénégal TV, yéen a ngi tas dëkk bi laa wax. Te li ma neex ci yéen mooy ni ngeen couvrir Momo Dieng. Ku xam Presse Art xam ne yéen a topp ci ñoom. Donc Momo nag lii mu def ni defit la.
Parce que baayam Alaaji Njuga Jeng ni daan def bu Tabaski jotee wala Tamxarit wala Korite, Bargny laa wax, lépp luy nit dinañ ñëw fii taxaw raag mu jox leen ay enveloppe. Moom moo bokk ci askan boo xamante ne askanu way, ñu xam way, ku xam Ndeye Ngom Bambilor xam ne moom moo génnul gaal gi. Waaye nag man nga doon way, xam way sax te doo way, waaye dafa boole don yëpp ci papaam, mu jàngi way nag ci papaam, xaw jàng ko ci ñi mu war a xamante ñoom ñoo nekk ci ginnaawam ak kanamam, muy Alpha Dieng muy taaw. Teeloo nag génn Bargny dem papaam yóbbu ko école des arts muy jàng musique. Kon tey jii Momo lii mu am tey du sens mérite la, parce que daf ko fighting. Donc am na loo xamante ne bu amee nit ki dañu ko koy seedeel bu rafet. Ñun boo gisee lu mu xew ñu ay nijaayam ñu daw ñu dafa xam suñu jox suñu cër, xam nooy kan. Man sama jarbaat la, mais suma xarit la. Bañ na ko ba amee soirée wala am te damaa nijaay kaay nga léemu ma, kaay léemu ma pare ma door waay. Kon donc loolu bu amee vraiment dañu fier ci tey jii li mu def, defal ko Bargny képp. Gis nga tey jii kër gi kenn xaju fi, mbedd mi noonu mu génn nekk tali bi ànd ak xale yi fan si daw jox nit ñi ndaw. Mais affaire la boo xam ne vraiment ñun daf ñu marqué, te dañuy ñaanal bàyyam ba tëdd fële, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yeesal yërmande ci kaw mi Alaaji Njuga Jeng moom moo ñu jàngal way. Di leen wax ne ñun kontaan nañu ndax ni ngeen ko jàppalee. Mais nag kenn di suma jigéen, ndax Youssou ku rafet xol la, ndax barki Demba Ndiaye rek boo seetaanee théâtre, grand théâtre la mu fa def ak feneen ci wàllu ñuy tagg rasulullahi, wàccoon na ñaari naaka Youssou mooy paaka ñaari bor, foo ko fekk rek fekk na mu def fa lu baax, Yàlla da koy fay xolom. Wax naan bu leen di sonal benn njaw du mel ni nga maa jigéen ndawalal guddi la, ku jàpp ku jëkk jot na yaa moom. Mais billahi wal kitaabi, tey fi mu yóbbu musique, fi mu yóbbu suñu li nga xam ne moom mooy suñu don ak li nga xamante moom la ñu am au niveau international, Yàlla suñu borom moo koy fi ñun la Youssou liggéeyal. Te bala ñu koo xam tey jii ñaanu Yàlla mu bàyyi way, mais ci kanam tuuti bu ñu préparé suñuy bopp d'une façon benn bi non dinañ xam li fi suñu def. Te nit ku baax da nga koy seedeel. Tun maami guni góore, waaw waaw, tun maami guni góore, tun mi ci asa siw mi ci mbiri Alaaji Njuga Jëngay baayam, baayu taaw Alfa Jëng, kuku xal yoon wi taaw jëkk juddu jëkk baax, mooy ma jëma nguuti jaay ma ji ama Jóob Alfa Jëng moomu mooy taawu bi tarbiyu baayam. Moo tax tey jii xale yi jàngal leen def ci ñoom xam-xam, bu ñu fàtte kitam xam xataal bi taxani toog waaye Awa Jaaw fay yaayam, kooku moo toggoon ci néeg bi, étage bi ngeen gis tey jii barak la woon. Awa Jaawa fay di ko muñ, foo taawloo ba caatlu fa ba jur xam nga ne daj nga fa lu ne. Jaara ma demba maa ngorong far bay teeñ sama mag jooju moo am jom si ne sunu yaay paate sunu baay, waaye maa jigéen ndur ndur waa di mbergaan maa la bëgg lool. Yuusu dañoo tëddul yow yaa ngi bëgg ñoom ndey soxna buuba yi sa yaay limaan du sa baay mbokku ndey njagam nduur mbokku ndeyum ku baax ki may way moo bari jëm. Yuusu yow la lu bëgg.
Ok, merci. Fii ci My Sénégal TV tey nag ñoo ngi toog ak Abdou Ndiaye. Nee nañ boo gisee Momo Dieng soo gestoo war nga koo mën a gis ndax mooy bras droit am bokk ci staff bi. Abdou, nuyu nañ la.
Maa lay fay soxna si.
Abdou, tey ñu ñëw Bargny fekkee quatrième édition wu élan de solidarité bi Momo di organiser.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que looy def 4 at doonatul affaire bu ndaw. Mouhamed doomu Bargny la, juddoo Bargny, man ak moom ñu bokk askan. Yaayam sama mag la, Awa Jaawa, ñu bokk askanu Jam Jaalo Jaaju Faal. Mu doon xale boo xamante ni jox nañu cër, moo tax ñu bootu ci ginnaawam, parce que ñun dara fregewuñu. Bu ñu joxul woon cër dañ ko fi bàyyi dem ànd ak ñeneen, mais cër bi moo jiitu. Ñuy dund ak moom dund bu rafet, doonatul affaire de staff, affaire de famille la. Famille la ñu bokk, ñooy partagé ndoo lépp. Fu mu nekk ñoo ngi ci ginnaawam. Mouhamed bu doon tey bu nu gisee lu koy rey, ñun lay njëkk a rey. Waaw, parce que sunu deret yëpp Mouhamed la. Dem bañ nañ ko ba du nu dem fenn, du nu bouger. Bu deful événement ñoo ngi sunu kër, du nu génn boutique sax duñ fa dem. Lu mu soxla dañ ciy daw. Mouhamed bu soxla woon weer ñu naaw jëli ko, parce que moo nu ko ji. Beneen bi mooy moo wax waa Sénégal ñu def attention bu baax te xam ni bu nu génnee ci mi ngi leen di préparer loo xamante ni di ku bëgg a dégg di nga dégg. Mi ngi ku bëgg a dégg rek, képp kuy fansam na ko xaar, ku dul fansam sax na ko xaar, parce que bu fekkente ni dëgg rek nga bëgg a dégg, waaye yeete ak musicalement mi ngi ci.
Loolu lañ koy sant. Beneen côté bi mooy mu doon nit ku am diine. Diine Mouhamed foo ko boo ñëwee sax li koy tardel yëpp mooy julli, mooy diineem.
Café lang gi.
Kan moo segg café gi? Ku segg café gi Kora?
Yaakaar naa ni li chaque année dañu koy def, di ñaan Yàlla ñu koy def ay année année. Ne yaakaar naa ni nag kii ñu koy defal nii jar na ko. Yaakaar naa ni mu doon xale boo xam ne ni ba mu génnee Sénégal ba léegi gaa yaa ngi koy bàyyi xel. Ñuy wax na Sénégal nañ ko ñaanal rek. Xam nga doomi ñey moom boo koy ñaanal doo ko ñaanal rëy, danga koy ñaanal rek gudd fan. Kon ñu ngi lay ñaanal di la wax li ngay def nii, social bi ngay def, Yàlla nga ci dëkk te si nga dëkk nag. Yow bàyyi woo ba siw di def lii ba dara doonul dara nga dalee def lii. Kon donc da lay ñaanal di la ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi nga indil ñu disque d'or Ndobine Band ca kanam. Waaw, waa Ndobine Band.
Bu fekkoon ne daa réew wala moo xamadi kon ñëpp dañuy toog seen kër.
Sa kaw ca kanam rek. Yàlla na ko Yàlla may ndam nag.
Ma ne bu fekkoon ne daa réew wala moo xamadi kon ñëpp dañuy toog seen kër.
Momo Dieng zéro faute.
Barke Mohamed, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi may jàmm.
Momo baax na, yaru na, bëgg na Bargny.
Waxal moo am.
Li moo bëgg nag Yàlla na ko Yàlla defal.
Moo am, moo am. Waxal sa kaw.
Papa ma sama papa woon ñuy politique si maar.
Moo am.
Mënoon naa bàyyi waa Bargny te bàyyiwul Bargny.
Moo am. Moo am.
Momo Dieng rek sa kaw sa kanam.
Moo am.
Waaw.
Doomi Bargny la de.
Momo man maa ko bëgg sama xol ndax dafa bëgg Bargny, te ñun ku bëgg Bargny dañ lay bëgg.
Moo am. Moo am.
Bargny la ñu am.
Moo am. Moo am.
Dafa bëgg Bargny, mënoon na lu mu am yemale ko Dakar, naa Dakar la ne, waaye lu mu am indi Bargny.
Moo am. Moo am.
Yàlla na ko Yàlla jëmale si kanam.
Kii lépp lu mu def nii, xoolal xale la de, waaye li muy def daa xam na xam na.
Defoon nañ ko daaw. Waaw, fekkee déwén.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax ren moom defoon nañ ko daaw mu jig. Kon nag ren bu ñu ñëwee foog ñu jaar. Macha Allah.
Souvenir baa ngi ne xoolal souvenir baa ngi.
Tuuti rek.
Man dama kontaan. Di sant Yàlla. Di dolli sant Yàlla. Di dolli sant Yàlla ba muy ñetti yoon. Ndax Ndiouga Dieng dama ko mës a bëgg sama xol. Ndiouga Dieng nekk sama lépp baax. Aji Penda Dieng mii rakkam teg ñu fu mu tegul kenn. Di ñu gërëm, di ñu sant bés bu Yàlla sàkk. Aji Penda Dieng sama weer bi doom bu jigéen bi gaañoo, sama kër rakk la ñu yendu. Maa ki gaañu ak moom moo fa nekk, moo ñu toogal, defal ñu lu ñu war a def lépp, moom moo ñu koy defal. Bon xam nga ne loolu du hasard. Léegi nag man li ma leen di ñaanal mooy Yàlla ngeen dem ma dem ma dem ma dem ma dem ba yor ay et di leen weer di leen weer yi. Te fi nga teg sa tànk Dieng Saala bu ko teggi mukk fii la.
Ñoo ngi toujours en direct ci My Sénégal TV. Ñu ngi fii ba léegi kër Momo Dieng. Ñoo ngi toog ak jabaru Alpha Dieng. Mën nañu wax ne kooku moo yar Momo Dieng. Soxna si tey ñu ñëw fii seet Momo Dieng ci li muy def nii, maanaam acte de solidarité bi muy def nii di organiser ndogu, moom en personne muy wàcc ci terrain bi. Yow nga nekk jabaru magam, ah soxna si, noo dundee loolu?
Waaw, lu rafet la def, lu rafet la def, parce que bu ko defee fii Bargny la dëkk te Bargny mooy léppam. Kon bu ko defee loolu moom lu rafet la def, waaw.
Mais gis nañ ni waa Bargny génn, mbedd bi fees bi ñu génnee ci ngoon ba léegi, mag ñi, xale yi, ndaw yi, ñoom ñëpp bàyyi ñu Momo. Momo nekk Momo safoo Bargny, waa Bargny safoo ko ba faale ko ba ñëpp wuy si ko. Noo dundee loolu?
Waaw, parce que buñ ko defee dañ ko war a def, parce que Momo doomu Bargny la. Buñ ko defee dañ ko war a def te lu rafet lañ def, parce que Bargny ñoom dañoo bëgg a Momo te Momo tam Bargny rek la am. Kon buñ ko defee def nañ lu rafet.
Waaw, d'accord soxna si, merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. En direct ci My Sénégal TV, tey nag ñu ngi toog ak monsieur Abdou Aziz Ndiaye di président commission jeunesse bu Bargny. Abdou Aziz Ndiaye, nuyu nañu.
Maa ngi leen di fay.
Abdou Aziz Ndiaye, tey ñu ñëw ci Bargny, quatrième édition élan de solidarité bu Momo Dieng di organiser. Momo di doomu Bargny, ñu gis sa teewaay fii tey.
Waaw, sama teewaay li ko waral rek mooy Momo dafa doon doomu Bargny, doon koo xamante ne Bargny daf koy tiitaroo. Te xam nga bu fekkee ne dañu dénk Bargny, ñu dénk ko monsieur le maire Guèye Abou Ahmed Seck, jaadu na Momo buy organiser lu mel nii, maire bi yónnee fa ndaw. Rawatina nag mu doon koo xamante ne ñun suñu fierté la, ñun waa Bargny. Loolu moo waral sama teewaay fii.
Mais ñu gis ni Momo nekk doomu Bargny, nekk artiste boo xamante ne génn na wàcc sur le terrain joxe ndogu raar. Artistes yi koy def bëriwul, dañuy yow santaane rek ñuy def, mais moom dafa wàcc personnellement sur le terrain, moom joxeel boppam ndogoom. Ñu gis ni waa Bargny yëpp nekk ci ginnaawam di ko dooleel, ñëpp génn.
Waaw, xam nga àdduna moom loolu liggéey rek loolu ngay feeku. Te Momo, comme ni nga ko waxee, dafa doon ko woyof koo xamante ne am na succès. Bu ko neexoon mu mel neneen comme yeneen artistes yi.
Mais dafa wàcce boppam, xam na ne Bargny la juddoo, Bargny la màggee, donc lépp lu mu am aussi Bargny moo ko gënal. Moo tax ñun aussi bu ñu dénkee dëkk bi aussi, lépp lu moom moo soxla aussi jaadu na ñun ñu dem jàppale ko ci. Te yaakaar naa ne li nga wax moo am, population Bargny bépp ñu ngi ci gannaaw Momo. Acte bi mu def nag tey acte bu rafet la, mu ngi koy def, ça fait 4 ans mu ngi koy def, te jàpp naa ne lépp lu mu ci gis mooy yokkute rek. Te aussi si weeru koor bi mu koy defee, te suñu borom moom ku ko lebal rek mu fay la loo xamante ne sax day raw sa njort lool. Donc Momo mu doon koo xam ne en tout cas ñun Bargny dañ koy tiitaroo, monsieur le maire da koy tiitaroo, jeunesse su Bargny dañ koy tiitaroo. Moo tax lépp lu mu organisé waa Bargny duñ sa des gannaaw, ndax moom moo ni mel, moom moo jig loolu waa Bargny. Bu ko neexoon instant fi mu toll ci musique, bu ko neexoon sax mu ne xamatuma Bargny wala du ma ñëwati Bargny. Am nay artistes yu def loolu, mais Momo fépp fu muy waxee daf naan Bargny la dëkk, amul lu dul Bargny, amul lu dul doomi Bargny. Donc tey bu organisé tey lu mel ni fii si Bargny, waa Bargny gépp dañuy bàyyi seen soxla ñëw teewal ko ci bésam boobu. Loolu moo waral ñun ñu teew fii tey.
D'accord, kon monsieur Ndiaye, ñu ngi lay remercier bu baax. My Sénégal TV tey moo ñëwoon tey fii ci Bargny pour couvrir événement wu quatrième édition bi. Merci beaucoup, monsieur. Fans club Momo Dieng, tey jii ñu gis ni fans club bi ñëpp wàcc nañ, xale, mag, ndaw, kenn desul, yéen ñëpp ngeen topp ci ginnaaw Momo ngir élan de solidarité bi, quatrième édition bi jëm ci kanam, soxna si.
Waaw, li nga wax rek laay dëggal, ndax Mouhamed Mouhamed am ñëpp la, Momo Momoom ñëpp la, du waa Bargny rek a ko bokk. Ndax tey ku gis lii ci kër gi xam nga ne du ñun rek ñoo fi nekk waa Bargny, ku nekk jóge nga dëkk ñëw di fans. Ah, ñu jël nag benn xalaat bu rafet boo xam ne mooy tax Mouhamed am doole. Ñu ne bu nu tas rek ku nekk def fans club, fans club, loolu day tax rek xam nga Momo du am doole. Ñu boole suñu xol, boole suñu xel, boole suñu xalaat, boole lépp loo xam ne ci xalaat bu rafet la pour jàppale Mouhamed, daal di koy def benn. Biñ ko defee benn tey gis nga organisation bi tey, macha Allah, kontaan nag lool ci ñëpp nag, képp ku fi teew, ndax fii ku fi ñëw rek ñun nga ñëwal, ndax Mouhamed Bargny la dëkk, mais nag dëkk yëpp lay sagoo, ndax moom ku ko xam xam ku ne lu muy wax lu ne day jiital Bargny, waaye su paree ci Bargny day wax Sénégal gépp. Kon xam nga ne Mouhamed Mouhamed am ñëpp la, macha Allah. Nag ñuy sant fans club bu Mouhamed ñëpp. Li ñu dajale nii nag muy benn fans club, ñuy ñaan Yàlla lii ñu sumb ren ba ñu am si ndam nii, ñu di ko def ay déwéni déwén, di ci gën a ami ndam, te bii di ñëw sax mooy gën a daax, parce que xam naa ne instant bi xalaat a ngi fi, xel bu rafet a ngi fi, te ñun ñëpp ñoo doon benn, ñun ñëpp amul xaaj amul seen. Fii tey ku fi ñëw doo xàmmee kii dëkk ak dëkk la jóge, day mel ni ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Bargny. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal kii xam ne nag mooy Mouhamed, moo waral bés bi, di ko ñaanal rek aar bi lim ci bëgg Yàlla defal ko ci, li mu ci soobu nii Yàlla jàppale ko ci bu baax, ndax nit ku baax la, nit ku lewet la, nitu ñëpp la. Koo wax nag mu ne la Mouhamed su ma dajeeg moom day taxaw waxtaan ak man, ma ne leen loolooy jikkoom. Nit li mu yaroo rek loolu lay màggee, te loolu la màggee, macha Allah. Ñuy ñaanal nag képp ku fi ñëw tey jàppale Mouhamed ci bés bi, jàppale ko ci Marmite du Cœur bi. Gis ngeen tey ni mu def jàkka yi, macha Allah, fépp lañ dem, bàyyiwuñu fenn, dem nañ fépp si jàkka yi, ba foire Bargny sax dañ faa dugg di fa joxe ndogu. Kon xam nga ne Mouhamed Mouhamed am ñëpp la. Ñuy ñaan nag mu yokk ba yëg, ñuy ñaan avenir am dem ba ci kanam a kanam, ñuy ñaan nag incha Allah bu neexee Yàlla mu dem Bercy rek lañ koy ñaanal, barki yonent bi. Xam nga dem na sax, waaye bi yoon day dem Bercy, parce que loolu lañ koy ñaanal, ndax talent baa ngi fi, baat baa ngi fi, macha Allah. Kon nu ngi koy ñaanal kii nga xam ne sama doomu nijaay la, waaw, di sama sang, ma di ko ñaanal bu baax. Kii bu xewlee ñun dañuy doon ay yaay faalam, takk suñu ndigg, ndax loolu moo nu war ci moom.
Ba léegi ñu ngi My Sénégal TV. Tey jii nag li ki waral bis bi moo ngi nii toog, jarul nag ñu koy présenté gars yi parce que ñëpp xam nañ ni kan mooy Momo Dieng. Momo, nuyu na.
Di leen fay, di nuyu aussi groupe Futurs Médias yëpp nga xamante ne ñoom ngeen jokkool tey ñëw ci bés bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu équipe bi yëpp, vraiment di sant Yàlla rek bu baax, di santaat Yàlla, Di julliwaat ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, aussi di sant tamit ñi nga xamante ne ñooy fans yi, waaw, ñi nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel, waaw, te it mu nekk loo xamante ne yombul, du ñëpp a ko am. Waaw, kon nag damay sant Yàlla bu baax, xam nga bi ma mayee tey jii ma fekkewaat quatrième édition élan de solidarité bi nga xamante ne moom la ñuy def chaque année. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla saxal jàmm ci Sénégal ak bépp réew boo xamante ne jullit yi ñu ngi fa yeewu rek, Yàlla def fépp jàmm, salaam.
Momo, tey jii My Sénégal TV ànd ak télévision Futurs Médias def déplacement ñëw ba Bargny ngir fekkee quatrième édition wu élan de solidarité bi. Ñun moom lu ñu fi fekk daanaka doy nañu, ndax gis nañ waa Bargny génn nañ, gis nañ ni waa Bargny bëgg nañ Momo, gis nañu aussi waa Bargny ñu ngi topp ci ginnaaw Momo di ko jàppale. Te aussi jàkka yi de suñu ginnaaw, ñoom ñëpp accueillir nañu maire yi, paa yi, ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaaw Momo, parce que nit yaakaar naa ne amoo lu dul ñi la bëgg, ndax ki la bëgg donc moo la mën a sonal. Tey jii nag gis nañ fii fees na, macha Allah, gars yi yëpp kontaan nañ ba ci ñun ñii fii ñëw. Momo nag, dernier mot bi rek bi nga mën a sànni ci waxtaan bi.
Waaw, xam nga rek kontaan rek, tey moom xol yëpp sedd na, ndax tamit lii rek la ñu am. Ñun lépp lu ñu wax lu dul man de, loo ma wax lu dul bari moom daanaka samay mbir waxoo ma dara, ndax fii la ñu am aussi li ko wës di wax di waxe saa su nekk, xam nga ne chaque ressource à sa source. Ah, te moomoo nag source bi nag fii la, Bargny la. Kon lépp lu ñu am ñun Bargny lañ koy delloosee. Ndax tamit xam nga li moom dafa nekk loo xamante ne lu yàgg la, sunu waajur bu góor daf ko noon def, xam nga ba tey jii mu dem, Yàlla moom ko, ñu koy ñaanal Yàlla woyofal suuf ci kawam, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, muy El Hadj Ndiouga Dieng. Kon ñun xam nga fi nga xamante ne foofu la ko tegoon, foofu rek lañ koy teg aussi, xam nga di ko jéem a rafetal yombul, mais nag ñu ngi jéem ak fans yi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla booleel. Tey dama kontaan, sama xol dafa sedd, sama xel gën a dal, ma gën a am courage ci li may def, ndax tamit xam nga yombul nga dëkk ci dëkk ba pare, xam nga ñu bëgg la, ñëpp bëgg la, jox la bopp, mag ak ndaw, xam nga waaye maire yi ñëpp ñëpp bëgg la, loolu xam nga yombul. Moo tax buñ ko amee dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Tey ñu dem ci jàkk yi, xam nga paa yi ñaanal ñu, loolu rek dafa rëy. Waaw, loolu te gis naa ne chaque année affaire bi dafay gën di màgg, dafay gën di màgg, te lépp nag fans yi la rek, ñoom ñoo organiser lépp. Gis nga man taal sama oto ñëw, dañ may woo téléphone ne ma lépp yem, ñëwal yow, ñun daal lenn lañ bëgg mooy ñëwal heure bi, xam nga ma taal sama oto ñëw. Mais lépp ñoom la, liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy def, yaay faal yi, baay faal yi nekk ci ginnaaw, xam nga lépp ñoom la, man lépp ñoom laa koy delloo. Man dama naan man mënuma dara, ñoom ñooy lépp, safu Momo Dieng ak fans club bi, xam nga les dang seere gars yi, ñoom ñooy lépp. Man daal lenn laa man mooy taxaw te micro di way, mais nag lépp ñii la, ndax peccum liir su neexee ndey jaa jàpp ca mbagg te ñoom ñooy sama lépp, ñooy sama yaay, ñooy sama baay, ñooy sama lépp. Ah, man de dénk naa leen sama bopp, dénkaat naa leen sama bopp. Waaw, di ñaan Yàlla lafal ñu cat ba xam nga ñu dem fépp ci àdduna, te loolu la ñuy souhaité, te incha allahu rabbi loolu mooy am, dinañ ànd fépp, dinañ dem fépp bu soobee Yàlla.
Mais mën nañ xam jamono ji yan mooy yan projet la Momo Dieng teg fu mu nekk nii, ndax man moom sama question dañoo bëri.
Waaw, bëri na, bëri na, ndax chaque année rek dañuy am loo xamante ne dañuy ànd ak moom, chaque année rek beneen Momo bu bees day ñëw, te set Yàlla macha Allah sutura nañ ci, xam nga defal nañ ci ay ndam yu baree baree bare, te ñuy souhaité waat rek 2018, xam nga mu ñëwaat ak doole, te am naa ci yaakaar ak fans yi nga xamante ne ñoom laa àndal. Bon, te fépp fu ma dem dañ may topp, lépp lu ma woote ñu jiitu fa. Kon projet yi bari na, te incha Allah daañ ci xam dara fan yu néew. Dañoo nekk ci koor gi, mais bu ñu génnee koor gi incha Allah jëm vacances, di ngeen gis beneen Momo Dieng incha Allah.
Momo, dégg nañ ni da ngay dem Grand Théâtre.
Waaw, dañuy delluwaat, dañuy dàbbali rek, yokku cere dolli ñeex. Waaw, ndax foofu moom xam naa ne moom fan si miin nañ ko, lañ fa def ba tey ma nga fay taxawaalo kenn. Waaw, tâche indélébile la, xam nga lañ fa def ko te loolu xam nga dañuy defaat plus incha allah. Damay ragal bii yoon sax est-ce que duñ ko def ci esplanade bi.
Waa ñu dem Bercy sax war naa mën a nekk de.
Incha allahu rabbi, loolu yëpp Yàlla baax na, duñu wax wax baaxul, mais loolu yëpp xam nga mu ngi ci bokk na ci projet yi, te incha allah bu ñu dundee bu soobee Yàlla foofu yëpp dinañ fa yegg incha allah.
Man de moom lenn moom xam naa ko mooy waa Bargny tey jii niñ la wiisee, xam naa ne booy tëgg dara moom foofu xam naa ne kenn du fa xaj, ndax tey jii nii rek defuñu dara sax fii fees ba koñ bi wàcc, kon booy tëgg xawma nu muy demee.
Waaw, mu ngi noona, sant Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax, ndax tamit woote ñëpp wuyu si la yombul. Waaw, ndax non wax dëgg Yàlla mën ngaa luye ay chaise, luye ay bâche, luye lépp, waaye nit ñi moom kenn mënoo leen a luye. Waaw, kon nag boo wootee ñëpp wuyu si la, sant Yàlla la bu baax a baax a baax, te loolu lañ may defal fépp, sama yaram bi sax day daw heure boobu wootee. Xam nga soirée yi des fois dañuy guddee commencé, mais da ngay gis ñuy jóge ba xam nga Bargny, ñuy jóge Tëngéej, ñuy jóge Mbuur, ay waa Ngappuru, xam nga fépp, ah ñëpp ñëw, xam nga waa Petit Mbaaw, fan si yëpp ñëpp def mobilisation bu rëy ñëw. Kon ñooñu xam nga man awma seen fay, te ay jigéen la ñuy doon des fois, xam nga bu ñuy génne lu ne la ñuy tàggu seen yaay yi, dañ may woo, xam nga moomoo ah ñun kat dénk nañ la waaw Kër Njaay Loo, ñoom ñëpp département de Rufisque yëpp, xam nga bu ñu ñëwee ñëw fekk se waa Ndakaaru, affaire bi day lem lay nekk, lem ak meew, cereeg soow.
Mais Momo, dégg nañ ne suñu nopp nag ñu bëggoon nga confirmer ñu wala ñu du xam daal nu mu demee, ndax yaa ngi waajal benn affaire internationale moom.
Waaw, bon xam nga war nañu, ñu ngi préparer incha allah, xam naa benn tournée boo xam ne international lay nekk. Bon, loolu yëpp defe naa buñ ci yeggee incha allah daañ ci waxtaanaat, ndax maay Sénégal TV ak Momo Dieng moom defe naa cereeg soow la. Waaw, yooyu yëpp dinañ ci waxtaanaat, xam nga ñu ngi koy waajal daal, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali lépp, yeggali lépp. Waaw, am na ay affaire yoo xam ne daal xoolal li des bariwul, tuuti rek peu ngeen may. Waaw, ngeen gis waaye yeneen bagage, beneen puissance.
Momo, ñu ngi lay remercier di ñaanal Yàlla na Yàlla wéral baat bi, bàyyi la ak say soppe ak say fans. Waa Sénégal TV ak waa télévision Futurs Médias ñoo ñëwoon fii ba baax ñi pour quatrième édition Élan de solidarité bi Momo Dieng di organiser ak fans club mi. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ba ci fan yi incha allah ñu ngi ànd ak Momo Dieng ñoom ca kaw ca kanam rek ci lu baax bu soobee Yàlla.
Macha allah. Kon nag xam naa ne damay woy macha allah rek. Bon, xam naa ne nag mënuñu, parce que tamit macha allah, bon xëy na sax baat bi neex na, te liñ naan loo neex neex baat te woyoo sang-sang yi di Seyduna Muhammad, woy wa niil na. Waaw, yow soo dee ndaw ne lépp lay soxla, waaw ji nekk rab seytaane dawut si laay jiitu sa nafsu, yow di la manipuler, te soo sàggane rek ñu sànk lay nga toll ci wut bunta boo fëgg mu dëgër lool. Waaw, ndekete cat su reyul moom dafay sebal. Macha allah, nee leen man nee naa leen macha allah, man nee naa leen macha allah, nee naa leen man de gis naa fi ndaw lu tabax kër ba mu yegg, waaw te dëkk ca teel a sotti rek lay ragal ma dellu gis ku am ba yàgg mu ñàkk, ndax xam na ngay yootu bu yëg see dang ko fekkee, te boo seetee ba ca biir ñoom cat dafa jiitu loolu ca seeni mbir ne ke lami jigul garab sax asamaan niit. Macha allah, man nee naa leen macha allah, man nee naa leen dëgg
Dëgg nee naa leen. Man nee naa leen. Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad. Sama yaay nee na ma ba may dem Màkk di la ñaan booba arrêté naam jur booba normalul woon may jur doom, waaye ba ma sëgee ca kaa bëgg ne man mi bëgg naa jur doom ju tudd Seyduna Muhammad. Ba mu yegsee la doon Seyduna Muhammad. Tey ji Sénégal naan ma Momo, waaye maay Seyduna Muhammad Jeng. Alaaji Njuga Jeng daan ma woowe Seyduna Muhammad. Abdalaay baayam, Aminata yaayam. Ah, tey laay woy sang-sang yi. Aminata yaayam, Xaasim Abdul Manaaf, Usey Kilaab, Murata, Xaasim Abdoulaye mooy sa baay Seyduna Muhammad. Ñëpp ngi dem Makkatal Mukarrama di siyaare ji Seyduna Muhammad. Lan moo tax turandoo Seyduna Muhammad Jeng ji moo màgg, moo taaru, moom la Yàlla baaxal. Moo tax ñu naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Seyduna Muhammad. Bu leen ma yëngal daal, boo leen ma sama turandoo. Man xam naa ni mënu maa xuus, waaye lu baat neex neex te way yooyo neen way woniil na leele leele, macha Allah, nee naa leen macha Allah, nee leen ko macha Allah.